Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo, ñu daal di ko door ak L'Info yéenekaay dina xamal ne jamono ji nag tontu du farax ki nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias daan nay tontu njiitu réew mi Macky Sall ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci lu jëm ci ki nga xam ne rek moom moo di Guy Marius Sagna ak capitaine Seydina Oumar Touré. Yéenekaay gi duñu xamal ne démb kay janook taskatu xibaar yi nga xam ne rek moom la doon amal, moom Dias mi nga xam ne moom moo jiite mairie bu Dakar daan nay xamal njiitu réew mi Macky Sall: man kay lii ma def yoon moo ma ko may, tey nag fu leer laa ko teg, muy jël ñi nga xam ne rek moom moo di capitaine Seydina Oumar Touré ak Guy Marius Sagna ci sama cabinet, maanaam daal wutalu ma ay xëy yu bees yoo xam ne rek dama koo indi. Tey nag bu fekkee ne loolee moo tax ngay wax jamono ji nag bu yeboo nga seet meneen pexe. Tey nag bu fekkee ne nag dangaa jàpp ne nag jële ma ci maire bu Dakar dina yóbbu loolee kay ñi ngi lay xaar. Yéene kaay gi dañu xam ne moom Dias kay démb kay dafa jéngu jàkkaarloo ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall, moom daal di xam ne ne lu jëm ci wàllu ko poste yu bees amul genn goo xam ne da koo créé. Tey nag lii mu def moo gën yeneen ñoo xam ne rek daaw ñu liggéey tey fay. Sud Quotidien yéene kaay dina xam ne maanaam daal démb kay Barthélémy Dias jéngu na jàkkaarloo ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall, waaye nag leeral lu bëri ci li nga xam ne rek daan na koy jël. Vox Populi yéene kaay dina xam ne kàddu yi nag tàngoon na jër, tey nag sansoon na mu jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall ak seen ak diggante, rawatina lu jëm ci wàllu googe. Laas yéene kaay dina xam ne mbir ma nag kaay ma wax la, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàngal. Le Mandat yéene kaay ne ko nag mbir ma kay safara daa mel ni sax moo ci ëpp, ndax Barthélémy Dias la mu tàngal kay moo ëpp la mu seddal. Critique yéene kaay dina xam ne ak lu mën a xew daal jamono ji diggante Barthélémy Dias ak ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall, mbir ma kay mel na ni neexatul, tey nag tàng na jër. Moom Dias tax xam le ne maanaam daal audience gi nga xam ne rek boobaak léegi maa ngi koy wax sama diggante njiitu réew mi Macky Sall nekkul ne sama diggante ak moom dëgg la, waaye nag daanaka rek la ko ñor moo di la ko ñor nag moo di waa Dakar ak seeni jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel, tey nag moo jiite maire bi. Le Vrai yéene kaay duñu xamal ne man kay dama tiit weeru meew. Yéene kaay gi duñu xamal ne mbirum Barthélémy Dias atte ba danañ ko leeral, mbirum Ousmane Sonko yi tamit dinañ ko ci leeral, lu jëm ci wàllu ko parrainage gi tamit ci lay am. Yéene kaay gi duñu xamal ne dañuy ragal mu yëngal fi nga xam ne rek moom moo di réewum Sénégal. Yéene kaay gi duñu xamal ne Barthélémy Dias nag gannaaw kàddu yi nga xam ne rek jot na ko yëkkati, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ñoom kay tontu nañu ko ba mu saf. Yéene kaay gi duñu xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di Bamba Fall ak Diouf Sarr, Bamba Fall na yenn song yu féetewul fenn. Tribune yéene kaay duñu xamal ne bu dee nag lu jëm ci wàllu ko parrainage yeeg yu ni mel, yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kay gëm sa bopp, Yewwi Askan Wi, Benno. Bu dee nag gox yu bees jamono ji nag fekk nañ waa Yewwi Askan Wi. Yéene kaay gi duñu xamal ne waa PDS nag ña ngay waajal ak doxu ñaxtu ci réewum Sénégal. La ñuy ñaawlu nag moo di Karim Wade ak ni ñu ko xañee ay àqam ak yelleef. Les Échos yéene kaay duñu xamal ne lu jëm ci mbirum asu soxna, maanaam daal soxna si nga xam ne rek faatu woon na ca Louga ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji nag parquet ba la mu sàkku nag moo di soxna si ñuy wax Ngóone Njaay ak Fatou Seck ñu daal leen di bàyyi, yeneen ñeenti soxna yi nag ñu daal leen di tëj benn weer. Daanee la ko beneen bu ko gën a yéeme bu xew jamono ji. Enquête yéene kaay duñu xamal ne beneen soxna kay bu ñu wax Anta Cissé, maanaam daal moo tolloon ab diggante ba mu demee ba war a mucc hôpital ga mu demoon kol ñoo ko tiimoon di ko nappaaje. Yéene kaay gi duñu xamal ne ndoom ja sax dafa mujjee faatu moom ba bët setee soxna sosé dafa faatu, yaayam nag moo wax lu ni mel, mu nekk nag jeneen jëfati.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.